Ok, waaw, ma présenté leen benn boîte nourrice quoi. Léegi def nañ installation, defaguñ installation bi quoi, mais scellé nañ boîte bi, frotté tuyau yi. Léegi dugal pex bi moo des quoi, dugal pex bi moo des, monté collecteur yi. Léegi bi mooy départ SDE bi, yi ñooy yeneen départ yi jëm ci appartement bi quoi, waañ bi, salle de bain yi, cour bi nekk ci ginnaaw ak yëpp. Léegi bu ci am problème rek, yow voie boobu rek ngay tëj quoi. Moom moo lay permettre yow borom kër gi, boo fekkee am nga fuite d'eau, automatiquement da ngay xam fuite d'eau bi fan la. Da ngay xam bi jëm ci waañ bi moo am fuite, bi jëm ci salle de bain diw moo am fuite, wala salle de bain bële, wala cour bi ci ginnaaw. Nga arrêté ko ci benn robinet fii, xaar sa plombier mu ñëw, après mu mën la defal réparation bi. Tuyau yi fi mu ne nii def nañ bétonnage bi ba pare, mais dañ koy passé mu dem, bu ne fi mu war a jëm day dem normal. Soo demoon ba am fuite d'eau tamit, dañu mën a rocciwaat tuyau yi sans ñu toj karo kër gi, changer la ko. Léegi dañuy xaar boîte bi wow pour ñu mën a passé tuyau yi. Di ngeen gis installation bi yëpp incha Allah. Ku ci bëgg rek mën nga jël suñu contact 77 508 23 37. Soo demee YouTube, soo defee plombier du Sénégal, di nga gis installation yu bari ñu ngi foofu noonu. Boo ci bëgg rek nga woo ñu incha Allah quoi. Jaa ngeen jëf.